Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di dikkaat di ànd ak yéen ci sunu jataayu xam-xam yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci ay bis bu jot. Ñu tàmbali ak yéen ci suñu bind bi weesu, téereb sëriñ bi radiyallahu anhu bi nga xam ne moom la tuddee Maxaaliqu Niiraani wa Mafatixul Jinaani, muy téere bi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi radiyallahu anhu tënke, nga xam ne mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne xam nga li nga xam ne moom la sëriñ bi radiyallahu anhu wax ci biir téere bi, waaye boole ci ak jëfe ko, bu boobaa mën nañoo am yaakaar ci yow ci ne bunti sawara ngombe nga ko, waaye it bunti àjjana caabi mi ngi ci say loxo nga téye, te it man nga koo tijjil sa bopp. Kon téere bu am solo la, képp koo xam ne xam nga li nga xam ne moo nekk ci biir téere bi, waaye xam ko ba pare taxaw temm ci jëfe ko, saa bu ko doomu aadama bi defee loolu mën na koo muccal. Te it jullit bi lépp loo xam ne moom lay def fii ci àdduna ci ay jaamu Yàlla ak li nga xam ne mooy ndigal yi suñu borom subhanahu wa taala digle mu ci góorgóorlu, waaye li suñu borom subhanahu wa taala aaye mu ci farlu di ko moytandiku bu baax a baax kem kattanam. Loolu lépp bu ko jullit bi di def, li mu bëgg mooy ëllëg su ko suñu borom subhanahu wa taala fayee, mu doon loo xam ne fay ku koy amal njariñ lay doon, waaye mu doon koo xam ne ëllëg li nga xam ne mooy mbugal daf ci mucc, waaye it suñu borom subhanahu wa taala dana ko faye ëllëg aljana. Kon jullit bi lépp loo xam ne moom lay def ci ay jaamu Yàlla rek, bu ñu demee ba ca mujj ga, la nga xam ne moo cay njariñ la rek mooy bu ko suñu borom subhanahu wa taala fayee mu tonawu, waaye su ko suñu borom subhanahu wa taala fayee, faye ko aljana. Sëriñ bi tàmbalee téere bi ci turu Yàlla, mu ne bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee téere bi nga xam ne moom laa jubloo def. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne moo yore yërmande ju rëy te jagleel ko ñépp ñi nga xam ne ñoo di ay doomu aadama, waaye arrahimi, Yàlla mi nga xam ne moo yore yërmandeem ji nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko gëm te topp ko, ñoom rek la koy jagleel, ñi nga xam ne ñoo gëmoon woote bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon woote, waaye ñi nga xam ne ñoo gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam te topp ko, ak ñi nga xam ne ñoo doon jëfee ndigal yi nga xam ne moom la doon digle, waaye ñoo doon moytandiko bu baax a baax tere yi nga xam ne ñoom la doon tere. Kon turu arrahman bu ñu ko waxee, suñu borom daf ciy dugal ñi ko gëm ak ñi ko gëmul, waaye arrahim bu ñu ko waxee, yërmande suñu borom jooju day jagoo ñi nga xam ne ñoo ko gëm rek, ñooñu lay jagoo. Mu ne wasalla, yàlla na dolli xéewal allahu yàlla ala sayyidina, ci suñu sang, wa mawlana, ak suñu kilifa, muhammadin, te moo di Muhammad, wa ala alihi, ak ay ñoñam, wa sahbihi, ak saxaabaam, wa sallama, te mu dolli leen a muccal, tasliman, dolli musal. Ne na yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dolli jàmm ak xéewal ci suñu sang ba, waaye suñu kilifa ga di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yàlla na ko dolli ca njabootam ga, muy ay aw xeetam ak askanam ak ñépp. Yàlla na suñ borom dolli ci ñoom xéewal, waaye yàlla na suñ borom dolli ci ñoom xéewal ci saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, Di ko dimbali waaye di ko jàppale ngir taxawal li nga xam ne mooy lislaam. Waaye yàlla na suñu borom muccal leen ñoom ñëpp te muccal mboolem xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Maxaalixu Niiraani, lii mooy téere bi tudd Maxaalixu Niiraan wa Mafatixul Jinaan, mooy téere bi nga xam ne moo tudd, sëriñ bi noonu la ko tënke, mu tudd Maxaalixu Niiraan, di xom bi sawara, wa Mafatixul Jinaani ak caabi aljana. Te it jullit boo xam ne yaa ngi ci àdduna, jaamu yàlla yi nga xam ne moom ngay def, la nga ca bëgg ëllëg mooy su la ko suñu borom subhanahu wa taala fayee, nga am ci nga am ci nga am ci nga am mbégte ci fay ga, waaye nga bég lool ca fay ga. Te loola lu la koy mën a may mooy ëllëg suñ borom tëjal la lépp loo xam ne mooy bunt yi nga xam ne mooy bunti mbugal, waaye tijji la lépp li nga xam ne mooy bunti xéewal. Te bunti mbugal dara ëpp ca li nga xam ne mooy tëjal la bunti sawara, waaye bunti xéewal itam dara ëpp ci solo li nga xam ne mooy tijjil la bunti àjjana. Te sëriñ bi radiyallahu anhu noonu la tënke téere bi, mooy li nga xam ne mooy ngombeel nit ki bunti sawara, waaye mooy li nga xam ne mooy jox nit ki bunti aljana, su fekkee ne nit ki doomu aadama bi xam na li nekk ci téere bi ba góorgóorlu ci ngir jëfe li nga xam ne moo nekk ci téere bi. Mu ne alhamdu, mboolem xeeti cant yi, lillahi, aji yey la ñeel yàlla, rabbil alamin, yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Summa salaatu, topp xéewal, wasalaamu ak mucc, kulla xiin, ci jëpp jamono, ala lazi, yàlla na nekk ca ka nga xam ne xatama, moo mottali, kulla nabiyina, mboolem nabiyu, wa amma, te mu jiite, kulla mursalin, képp ku di ab yonent, min zi niami, tukkee ca aji xéewale ja, sayidina, moo di suñu sang, Muhammadin, te moo di Muhammad, wala ali, ak ay ñoñam, wa sahbi, ak i saxaabaam, ibadi zil jalali, jaami woroom màgg ga, muy suñu borom subhanahu wa taala. Kon nee na mi ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind lépp lu taxaw ci kaw suuf. Suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind, moo bind doomu aadama, bind nit, bind jinne, bind lépp li nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf, suñu borom moo ko bind. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na suñu borom moom maa ngi koy sant mboolem xeeti sant yi nga xam ne moo yeyoo ci jëmmam ji, maa ngi ko koy sant, waaye maa ngi ñaanal xéewal ak mucc ka nga xam ne moo mottali mboolem yonent yi, waaye ka nga xam ne moom moo jiite mboolem ñu suñu borom subhanahu wa taala moo sa yónni, te kooko moo di suñu sang, moo di suñu yonent, waaye moo di suñu kilifa, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñooy waa këram, di ko ñaanal saxaaba yi, di ko ñaanal képp koo xam ne xeeñtu nga njubam googu, waaye yaa ngi jëfe li nga xam ne mooy sunnaam soosu moom Seydina moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy maa ngi koy ñaanal ñëpp, képp koo xam ne ab jaamu suñu borom subhanahu wa taala nga bu ko nungul te déggal ko te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne haza, yëgal ne lii, wa innama alayhi, naka nekk na ci almuxtafa, lu tukkee ca kañu xeeñtu aw yoonam, ixtafa, nëbbu na, ala naas, ci nit ñi, li kasratil jahli, ngir réer gu bari, ngir réer gu tasaaroo. Wa tabiataha, topp na ko, siratu saxaabati, siras saxaaba yi, zawil huda, ñoñ njub ga, wa nuuri, ak leer ya, bil ijabati, ci nungu ak ñaan. Summa talahuma, topp na leen ñoom ñaar, muy yoonu kanu xeeñtu aw yoonam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, huda suyuuxi, njubuk ñi nga xam ne ñooy sang sëriñ sa, zawit tuqaa, woroom ragal yàlla ña, wala ilmi, ak xam-xam ba, war rusuuxi, ak sax ca jëfe xam-xam, waaye sax ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla. Nee na lii de yëgal ne li ñu ci boole rek mooy li nga xam ne moo di jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye siiraas yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi nga xam ne ku ci jaar doo réer mukk, moom la ñu dajale ci biir téere bi, ak li nga xam ne mooy njubug saxaaba yi, maanaam yoon wi nga xam ne ci la saxaaba yi ridwanullahi alayhim jaaroon ba am li nga xam ne moom la ñu am, waaye njub gi nga xam ne moom lañ nekke woon, waaye leer gi nga xam ne moom lañ jële ci njub googa, loolu lépp La nga xam ne moo leen ko mayoon fa ñu tegoon seen tànk ba am ko, loola la ñu dajale ci biir téere bi. Waaye it li nga xam ne moo di njub gi nga xam ne moom la sëriñ su baax si juboon, boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi xam suñu borom subhanahu wa taala ba pare ragal ko, waaye am xam-xam ba pare di jëfe xam-xam ba di tege ko ci ak ragal yàlla, ñooñu ñëpp fa ñu jaar ba agsi ci dayo yooye nga xam ne fa lañu agsi, loola moom la ñu dajale ci téere bi. Te it loolu doon lu am solo loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye moo ñu digal itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam moo ñu digal ñu topp saxaaba yi, waaye suñu borom digalaan ñu itam ñu topp borom xam-xam yu màgg yooyu nga xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko dañ ko war a jëfe, xam ne seeni wax ak seeni jëf lépp day dëppoo ak jëfi saxaaba yi, te jëfi saxaaba yi lépp ñoom ñi ngi koy tibbe ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala doon wax ne man yuti rasula faqad ata Allah, képp koo xam ne topp nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne yaa ngi topp suñu borom subhanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ndigal itam di wax ne alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rasidin al mahdi addu alayha bin nawajis. Nee na maa ngi leen di dénk li nga xam ne mooy sama sunna si nga xam ne moom la andi te saxal ko, te moo di lislaam ak li nga xam ne moo ko fonde ak fi ngeen xam ne foofu ngeen war a teg seen tànk ci lislaam. Nee na maa ngi leen dénk ngeen topp ko. Bu ngeen demee ba gisatu leen ma itam na ngeen topp sunna si nga xam ne moom la saxaaba yi di jëfandikoo, ndax sunna yi saxaaba yi di jëfandikoo weesuwul sama sunna, waaye fi saxaaba yi teg seen tànk weesuwul fa nga xam ne foofa laa tegoon sama tànk. Suñu boroom waxaat ci alquran ba tey ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na ngeen topp suñu borom subhanahu wa taala, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na ngeen topp ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ci yéen, te kilifa yooyu kenn mënu cee génne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo xam jaar-jaar yonente bi, xam lislaam ba pare di ko jëfe waaye teg ko ci ak ragal yàlla, waaye di ko jëfe waaye teg ko ci xam-xam, waaye sax ca bañ caa jóge mukk. Kon ñooñu su fekkee ne xeeñtu nañ seenu yoon, xam fi nga xam ne foofu lañ tegoon seen tànk, ñu continuer ànd ak ñoom teg foofu suñu tànk, yaakaar naa bu boobaa dinañ ca jëlee li nga xam ne moo di tanawu bu baax a baax. Mu ne salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom man ka nga xam ne jalaahu wuññi na ko, muntaxaate tànn ko, xudwata man royukaay ka nga xam ne lam yakun nekkut min ahli saxaa ci ñooñ te xeeti. Nee na yal na suñu borom subhanahu wa taala dolli ko xéewal moom mi nga xam ne moom moo ko tànn, waaye tànn ko mu doon royukaayu képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala namm na ci yow ak texe. Képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala namm na ci yow ak texe rek, day def yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon sa royukaay, waaye day def yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon sa jubluwaay ba nga xam ne li nga xam ne moom la doon jàngale loola rek mooy li nga xam ne moo lay ñor, waaye sunna si nga xam ne moom la doon fàttalee di ko jàngale loola rek moo lay ñor, waaye diine l'islam rek mooy li nga xam ne moo lay ñor, ngir li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon woote ak texe rek moo ci mën a dikkal doomu aadama bi, tonowu rek ak bénéfice wu la ci doomu aadama bi mën a jële, waaye mënu cee jële lépp lenn loo xam ne daf koy indil gàllankoor. Kon loolu lu ama am solo la. Téere bi sëriñ bi tënk ko ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak siira saxaaba yi, waaye tënk ko ci njub gi nga xam ne moom la suyuux yi muy sëriñ su baax si doon doxe, waaye anam giñ ko doon doxee, waaye anam gi saxaaba yi doon doxee, ba la nga xam ne moom lañ am lépp ñu am ko. Kon day mel ni ci tomb yooyu sëriñ bi radiyallahu anhu leeral na ko ci téere bi ni nga xam ne noonu la ñu war a fonke yoon woowu nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon te digal ñu war faa jaar, waaye it yoon wi nga xam ne foofu la saxaaba yi jaaroon te ñu war leen cee roy, waaye roy ñi nga xam ne ñooy kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo di woroom digal yi, di xam suñ borom subhanahu wa taala ba pare di jëfe seen xam-xam boobu, waaye ragal yàlla itam jiital ko ci lépp loo xam ne moo di seeni wax way moo di seeni jëf. Ginnaaw loola itam Sëriñ bi radiyallahu anhu digal ñu ñu roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne roy ko rek ki la ñuy jëlee ak tonowu, waaye roy ko rek ki la ñuy jëlee ak texe, waaye ñàkk koo roy moom du jural nit ki lu dul ak texee di. Moo tax mu ne salla alayhi man jalaahu muntaxa xudwata man lam yakun min ahli saqa. Kon yàlla na suñ borom subhanahu wa taala dolli ko xéewal moom mu nga xam ne suñ borom moo ko tànnal boppam, mu doon royukaayu képp koo xam ne suñu borom namm na ci yow ak texe, waaye képp koo xam ne suñu borom namm na ci yow ak texe di moom doo ko jublu, waaye doo ko def muy royuwaay. Kon képp koo xam ne def nga ko muy sa royuwaay nga jublu ko, na nga xam ne suñu borom moo namm ci yow ak texe. Kon ñu ngi tuub bu baax tey jéggulu di wàcce foofu kàddu yi di wax in uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
على الصحابة والسادات كلهم عباد رب الأراضي والسماوات. على الصحابة والسادات كلهم عباد رب الأراضي والسماوات.
Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg. Kon nag nañ ko fas yéene liggéey.